Moom mooy taxawaay bi ci gouvernement bi waroon a am dëgg-dëgg, taxawaay boobu amuñ ko ci. Lan mooy doon jàngat bi quand même?
Peut-être bokkuma ak ñoom xalaat, parce que gouvernement bi yaakaaruma am nañ benn taxawaay boo xam ne war nañ ko taxaw, te buñ ko doon taxaw sax benn taxawaay public. Sa nit kay buñ ko wooyee mbaa ñu jàppale ko wala mu am problème, da nga koy woo téléphone comme ñun ñëpp nuñ ko defee. Peut-être woo, voilà, da nga koy oo téléphone nga waxtaan ceeg moom. Man personnellement, j'ai parlé avec Azoura hier soir. Waxtaan nañ lu yàgg par rapport ak li nga xamante ne moom moo ko dal ak wuy ji ngim nar a wuy ji tey ak fi nga xam ne moo fa nekk, fan la nekkoon ak ñi mu nekkal. J'en ai profité pour lui poser énormément de questions par rapport ak li nga xamante ne moom mooy dossier bu tey bi, parce que ma keroog maa ngi fi toogoon doon wax ne vidéo bu yàgg la, et puis kañ la ko def ak lan moo waroon tax mu def ko, ci yan circonstances la ko defee. Loolu yëpp waxtaane nañ ko tey. Mais balaa ñoo ñëw ci sa question bi nga xam ne rek gis naa ne détenu politique yu bëri tey dem nañ seeti ko. Ñoo xam ne ñu ma gënoon a gis sax, gis naa si ñoom madame bi tey, gis naa si ñu bëri ñoo xamante ne tey ñëw nañ taxawu ko. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ay dignitaires Pastef, comme niñ ko waxee, ñoom maître Amdy Nar Ndiaye ak ñi ci jëm, seen wareef lañ def. Parce que fa gis nga booy ànd ak nit, même bu tooñee, da ngay ànd ak moom mastaw ko ba pare, boo leen wéetee ci néeg nga ne ko yaa tooñ. Mais défendre bu jotee, nit ku nekk am nga nu mu tuddati sañ-sañ défendre sa nit. Boo leen wéetee nag wala boo toogee wax rek sa dëgg ak xulaay taalaay ne ko yow yaa tooñ. Kon c'est très normal aujourd'hui ñu gis leen fa ñoom ñëpp dem soutenir ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall. Dégg naa nag kii li muy wax, ki nga xam ne mooy avocat am, maître Tall, di soutenir li nga xamante ne rek moom mooy côté psychologique ki nga xam ne moom mooy Azoura. Je dirais que ne avocat moom moo xam ban plan, ban angle lay trait nu mu tëddee défendre li nga xamante ne moom mooy client am. Mais man su ma sañoon, du foofu la ñuy accentuer dëgg-dëgg Azoura, teg ko jàpp ko ne même bu nekkee am na ay kayit yi, parce que Azoura bi mu génnee ñëpp xamoon nañ ne côté psychologique il n'allait pas bien. Émission bi ñu defoon, je pense que c'était très très viral.
Yéen ñaar la woon.
Man bi mu génnee, man la njëkk a defal émission. Je pense que c'était très très viral. Dem nañ ba gis ne dafa demoon ba wax usage waxam, parole am, Azoura da ko ñàkkoon. Buy wax danaan day benn période dootul mënati wax. Je pense que y a énormément de vidéos yoo xam ne biñ seetaan ñëpp, biñ ko seetaan dañoo ne kii dafa am ay problème psychique, war na ko war a mën a dem régler ji. Mais nañu waxante dëgg nag ne que entre temps les choses ont changé. Azoura bi doon doog di génn kaso ak Azoura bi bokkul. Moo tax bugguma nit ñi gën koo dugal ci mbiru wéru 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 wéru.
Très bien.
Dëgg la, bi muy doog di génn wérul, mais actuellement Azoura nit koo xamante ne il va bien. Peut-être niñ koy tegee nii mun na dem ba benn jour mun na ko indil nu mu tërati, mun na ko indil ay benke ñenke. Man daal ni ñuy wax ñëpp naan dafa dof, dafa dof dëgg-dëgg, franchement angle de traitement boobu man d'accord ma ci noonu, franchement pour dire vrai. D'accord ma ci. Démb bi ma waxtaanee ak Azoura, ki ma waxtaanal dafa lucide. Parce que bi mu ma wooyee, daf maa woo d'abord ñu waxtaan, mu ne ma dafay dem fi nga xamante ne wuy ji cybercriminalité. Ma laaj ko cybercriminalité kañ ngay dem, mu ne ma suba si 9h. Ma ne ko damay ñëw, mu ne ma doo ñëw. Direct la ma wax, parce que xam na peut-être ban genre nit laa. Mu ne ma doo ñëw, toogal, dama la bëggoon wax rek ne dana may dem. Ma ne ko c'est très bien nga dem wuy ji, mais vidéo bi kañ la? Mu ne ma ulay vidéo bi bi ma ko defee léegi mat na nu mu tëddati à 10 mois ci ginnaaw. Ma ne ko da nga teg sa vidéo saaga wala nu mu demee? Mu ne ma déedéet, dama doon def live di waxtaan ak patriotes yi comme na ma ko doon defee, am kenn ku dugg yor profil Ousmane Sonko. Bi mu duggee commencé saaga, bi mu saagaa nag ci laa ko tontu ne ko Macky Sall nga xam ne teg doomee kii boobu nga xamante ne wax na ko. Ba daal ci tegaale saaga yi nga xam ne gis nañ moom lañ ko partagé. Mu ne loolu live la. Te loolu benn quelques secondes la rek bi mu rombee. Après moom dafa jàllaat ci waxtaanam di wax leneen. Mu ne ma ça fait 5 mois que j'ai pas fait de vidéo, j'ai discuté comme man sama genre gi yàgg naa ko wax Azoura, y a des trucs yoo xam ne kenn du ko wax nit ki, da nga dafa am, il faut nga am droit de réserve boo xamante ne wala yow yaa war a mettre à l'aise Ousmane Sonko, surtout yéen a ngi ànd, yaa war a mën a mettre à l'aise Pastef. Dëgg la, métti na, tu es frustré et tout cela, mais du loo frustration boo xam ne da nga ko war a wane ci li nga xamante ne moom mooy télé bi. Loolu il l'a compris. Ousmane Sonko a parlé avec lui, beaucoup de nu mu tëdd dignitaires Pastef ont parlé avec lui. Ça fait 5 mois que Azoura n'a pas fait de live. 5 mois ngi ni Azoura deful vidéo. Boo gisee Azoura moom mooy vidéo yi nga xam ne moom lay jël Ousmane Sonko wala yenn dignitaires yi nga gis ne ñoo nekk ci ministères yi, vidéo yooyu nga mujj gis ne Azoura mu ngi koy mujj def. Léegi nag man lan laa mënta concevoir moom mooy koo xamante ne Dëgg la, defoon na erreur, dem na ba rangé wu, nekk na ci leneen ak leneen. Ñu gis un avocat de surcroît, maître Moussa Diop, génne nu mu tëddati vidéo boo xam ne ca live la woon, yàgg na, publier ko, indi ko ci place publique bi. Tey ku ci jot moom moo tax mu jot ci. Kon man buñ convoqué Azoura, man dama doon xaar ñu convoqué nga xam ne maître mooy maître Moussa Diop. Xaaruma woon sax Azoura di porter plainte, parce que bi ma ko laajee dafa ma ne effectivement bind nañ plainte bi, dama koy déposer suba. Ma ne ko ci yoon dëgg buy wax, dama fàtte article bi, mais ci code pénal bi am na loo xamante ne prévoir nañ ko. Bu nekkee ne yow da ngaa indi ay waxu injure, parce que ki injure ak ki indi waxu injure ci place publique bi, ñoom ñaar ñoo yem daal. Kon tey bu ñuy convoqué ki nga xam ne mooy Azoura, waruñoo bàyyi ki nga xam ne moom mooy maître Moussa Diop. Parce que lu njiig njaag moom mooy njaag, keneen du njaag. Léegi nag su nekkee ne analyse boobu laa ci def, xam nañ ne actuellement woo nañ ko, waxtaan na ay avocat am, wax nañ période bii moom kuñ ci bàyyiwul ba léegi. Ah, boo amul dérogation de, man gëm naa ne dafay dem li nga xamante day fa naan fa li nga xam ne mooy garde à vue. Parce que normalement su nekkee ne da nga dem def audition, à partir de 16 heures audition jeex na. Buñ lay libéré siñ lañ lay libéré, mais au delà de 16 heures, ñu dem ba 17 heures, 18 heures, buñ toogee ba heure bii mun nañ jot ne dañ ko nar a placé ci li nga xamante ne moom mooy garde à vue. Foog nga am dérogation dëgg dëgg dëgg, après à partir de 18 heures ñu relaxé la pour nga mën a dem.
D'accord, merci beaucoup Ouleye Mané. Alors Cheikh Omar Talla, ñi ngi dégg sax ci ay kàddoom moom maître Tall mi wax ne moom Azoura Fall yóbboon nañ ko ca Maroc, oui, ngir am benn suivi. Boobaak léegi ñi ngi def seen kéemtalaay kattan ba lu jëm ci wàllu santeem ñu taxaw ci daar daar mbir yi fa mu tàmbalee ba fi mu yegg si ak loxo maître Moussa Diop bi nga xam ne dugg na ca ba ñoom en revanche ñu daal di koy porte plainte. Lan mooy doon analyse bi quand même?
Waaw, tey rek daje naa ak sama benn xarit boo xam ni tey conseil la au niveau de la présidence. Bugguma wax turam, ku ñu ràññee la, ku ñu xam la, mais dafa feebar actuellement. Maa ngi wax ak moom sax, mu may woon traitement yi muy def. Ma ne ko man bugguma gis lii. Parce que mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko, ñu defoon grève de la faim bi. Jamono boobu bi muy def grève de la faim, dañ ko waxoon tu as 40 % de survie, de chance de survie. Génn kaso, mu ngi nekk si activité, mais li mu entamé woon ak douleur yooyu daf koy topp ba tey. Donc fan yii rek dafa def malaise. Comme waxuma, permettre ma wax turam, moom dina comprendre. Et li tax ma commencé loolu, démb su guddi dama gis benn vidéo, j'ai eu les larmes aux yeux, parce que man dama nekk nit bu émotif. Tur bi laa fàtte, xaw ma nu mu tudd waa jooju.
Assane.
Waaw, quand j'ai vu mu ne man deseetuma dara. Deseetuma dara parce que li tax ñuy wax góor mooy dafa am ay séquelles parce que dañ ko torturer.
Très bien.
Et puis moom muy cité ci yan police ñoo ko def. Ni mu waxee scène bi sax dafa metti. Quand il dit que dañ jël ay pince, pince ay awraam ba mu toog ay diir yoo xamante ni dafay am ay hémorragie interne ba tey, loolu def ci moom séquelle. Pratique yu mel noonu, ce n'est pas la première fois. En 2012 am na jeunes yi ñu jàppoon Colobane.
Il n'est pas le seul à avoir.
Te leen jiinoon ni dañu faat alkaati, mais biñ leen jàppoon dañ leen condamné woon 20 ans de prison, mais après dañ leen a acquitté parce que tout simplement bi ñu jëlee médecin légiste ñu xool seen waay yàlla yi dañ leen.